Dal nag jàmm. Soham El Wardini nee na dina nekk candidat ci mairie Dakar. Loolu la sama naataango yi xëy wax tey yi. Waaw, moom Soham El Wardini, ku nekk xam na moo remplacé kii di Khalifa Sall. Waaye nag dafa mel ni nguur gi neex na. Waaw, nguur gi neex na, ndaxte moom nee na buñ ko investir ci liste Taxaw Sénégal dina jël. Loolu la wax. Sama naataango ne waaye neer rek yow la candidat nga léegi, ndaxte fu mu toll nii dafa mel ni yow pare nga. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne Soham El Wardini moom léegi moom leeral na yëf. Waaw, carte yi moom leer na léegi. Sama naataango yokk ni waaw, lii nag fu ñu jëm ak Taxaw Dakar, ndaxte ku nekk xam na kii di Barthélémy Dias moom moo ne woon déclaré na candidat. Loolu la waxoon. Léegi nag kii di Soham El Wardini ne moom itamit candidat la. Léegi kay moom ci Taxaw Dakar affaire du yomb. Waaw, Khalifa Sall du yomb dara ci moom. Ñu laaj sama naataango lan moo tax kii di Soham El Wardini bëgg a nekk candidat. Naataango ne nguur rek, nguur commencé na ñam ci nguur gi. Loolu la de, dafa ñam mu neex mu toog, loolu kese la. Sama naataango bi di journal Les Échos xëy nag wax ci Bokar Diong. Waaw, Bokar Diong ku nekk xam na ci APR la bokk, ci APR la bokk, nekk ca Parcelles Assainies, milité foofu. Sama naataango ne kii di Bokar Diong nee na moom bu fekkee dañuy woote Amadou Ba la jël, Amadou Ba la jël, moom mooy mbërëm. Bu fekkee dañuy investir moom la jël. Bu fekkee ni président de la République daa bëgg a imposer Moussa Sy, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko soutenir. Amadou Ba moo gën a yeyoo ngir nekk maire Parcelles. Loolu la jàpp moom. Ku ñu jàpp gannaaw bi mu dawee mooy Boy Djiné, ku nekk xam na ko. Waaye nag sama naataango ne dellu si nañ ko. Waaw, da doon daw bëgg a dem côté Mali wala Côte d'Ivoire, indi nañ ko Dakar. Sama naataango ne waaw, indi nañ ko Dakar, delloo ko case départ. Loolu la journal Observateur wax. Dem dik, waaw, yaa dikkoon, yow yaa dikkaat, ñëwaat nga, delloo nañ la na woon fa woon. Waaw, loolu la sama naataango wax. Waaw, dellu si nañ ko ci camp pénal, waaye nag dañ ko jox beneen chambre boo xamante ni foofu dañ koy surveiller 24 heures sur 24. Sama naataango bi L'Observateur ne loolu la wax. Enquêteurs yi nag jot nañ ko laaj, waaye nag sama naataango ne kii di Boy Djiné bëggul yéey ci yàpp, daanaka da garder le silence, bëggul wax. Luñ ko laaj rek mu toog xool leen kuul kuulam to wax. Sama naataango L'Observateur yokkaat ni waaw, ndax xam ngeen Boy Djiné bi mu dawee ci camp pénal, dem na ci benn l'hôtel Corniche Ouest gi, dem toog càpp njaamuram di lekk coolement l'aisement. Sama naataango ne complice am ñoom ñoo réservé. Waaw, moom réservé wul ndaxte dafa bañ ñu xamee ko. Bi ñu lekkee ba suur, ci lañ tegu yoon bi bëgg a dem Tambacounda, daw génn, ci lañ leen jàpp. Sama naataango ne fu mu toll nii nag enquête mi ngi continuer, waaye nag enquête bi daanaka nee na complicité extérieure amul, daanaka jàppale wuñ ko de l'extérieur. Fa mel ni daal ñi ko jàppale ci biir prison bi lañ nekk. Sama naataango xëy nag waxati ci loo xamante ni daanaka ëlëm na nit ñi fële ci Tivaouane. Waaw, dañoo exhumer benn corps boo xamante ni dafa nekkoon ci kër kii di Serigne Moustapha Sy ci benn terrain bi mu moom. Sama naataango ne procureur de la République moo def li nu mel, jël décision kon jox ko gendarme ne leen nañ génnee kooku, exhumer ko. Kooku nag bi ñu xoolee ba xool, nee nañ kooku nekkoon na koo xamante ni dafa jege woon famille Serigne Babacar Sy ak Serigne Al Maktoum. Loolu sax moo taxoon kii di Serigne Moustapha Sy, gannaaw kooku bi mu nelawee, mu ordonné ñu denc ko ci terrain boobu leen. Waaw, sama naataango ne waaye nag am na ko ñoo xamante ni famille Sy bi nekk ci Tivaouane, ñoom dañoo ne côté Maodo, dañoo ne ñoom ñoo moom terrain boobu. Moo tax ñoom nee nañ nañ leen dindil corps boobu leen. Kon moo tax kon xeex amoon na fa. Waaw, xeex ndaxte taalibe guide Moustarchidine yi dañoo bëggoon kon opposé wu. Waaw, gendarme yi jàpp ci 13 buñ sukkandikoo ci journal L'Observateur. Enquête bi mi ngi continuer, waaye nag sama naataango bi di journal Le Quotidien ne jarul dem fu sori, ndaxte enquête bi moor ne lay doon, du sori. Waaw, Serigne Moustapha Sy nee na moom terrain bi, waaw daanaka, waaye nag beneen partie bi nee na moom itam moo ko moom. Sama naataango bi Libération xëy nag wax ci ñaari gune yoo xamante ni dañoo daw, ay taalibe lañ. Kii di Moussa Ibrahima def na tey ji 15 fan yoo xamante ni kenn gisu leen. Dañoo jóge woon Kaolack, seen daara Kaolack, ngir daw dellu si Vélingara fu ñu cosaanoo. Sama naataango ne bi ñu xoolee nag demuñu Vélingara de, ndaxte kenn gisu leen ba léegi nii. Ñaari xale yooyu, kenn ki am na 11 at, keneen ki am 12 at. Loolu la sama naataango bi di journal Libération wax. Ñu jeexal ak sport. Te yii nag match bu rëy, waaw, diggante Sénégal ak Zambie. Waaw, Sénégal dina recevoir Zambie ci stade Lat Dior bu Thiès. Sama naataango yi ne ñu ngi xaarandi nag kii di Aliou Cissé def nam indi lu rëy. Waaw, duñ koy xaarandi bu baax a baax ci match boobu, le match amical boobu. Sama naataango bi di Sud Quotidien ne match amical la, 90 minutes pour convaincre Sénégalais yi, ndaxte ku nekk gis na jeu bi mu joué woon temps yële, gars yi mere ko, indiwaat leneen ngir convaincre. Sama naataango bi di L'Observateur ne Aliou Cissé, l'heure du rachat. Waaw, nga racheté wu nag mu leer, posé ballon, nga joué ballon bi mu leer nañ, su ko defee nit ñi jàpp ni ñëwaat nga. Waaw, sama naataango bi di journal L'Observateur ne Aliou Cissé, l'heure du rachat. Aliou Cissé, da nga war a racheté wu. Waaw, wane football bu normal, ñu jégal la. Sama naataango bi di journal Vox Populi ne des retrouvailles 9 ans après la débâcle de Bata. Ku nekk xam na Coupe d'Afrique bi ñu joué woon fële ci Bata ci Guinée équatoriale. Waa Zambie lapp Sénégal lapp yu métti foog Ñu jëlaat seen revanche. Sama naataango bi di journal Record ne ah, les Lions du Sénégal pour renouer avec le succès. Waaw, dañ jëlaat ndam li de, loolu la ñuy xaar ci ñoom, du ay jeux yoo xamante kenn xamu ko. Stade Quotidien ne match amical Sénégal Zambie 19h lay doon, 7h à vaincre et convaincre, gagner avec la manière. Ñaar yooyu la ñuy xaar ci Aliou Cissé. Sama naataango bi di journal Sunu Lamb ne ah, tey jii ñu ngi xaarandi ci TFM benn face to face bu métti. Waaw, diggante Tapha Tine, Boy Niang 2 ngir combat 8 août bi. Sama naataango ne bataille verbale ce soir à la TFM. Kanoonu itam Sa Thiès, Moussa Ndoye face to face 2STV. Guerre des mots ce dimanche. Waaw, Bombardier, Eumeu Sène, Gris Bordeaux ñu ngi leen di xaarandi ñu nekk ay guest star, daanaka ay invité d'honneur. Jërë ngeen jëf.